رجال لا إله إلا الله.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi ñaanal xalifa général sëriñ Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te àndale ko ak wér. Noonu ni lañ koy ñaanalee sunu sang bu tedd bi di Seydina Cheikh Aliou Cissé, di xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wéru jëm ak wéru xel, defal ko mboolem njabootu Cheikh Moussa ak mboolem taalibe yi. Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax di ànd ak yéen ci dëkk bu sell bi ci ndéglu xalifa muy Cheikh Seydina Cheikh Aliou Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Kër Mor Xoroja Cissé. Di bés boo xamante ni ñu ngi ci wàccaayu bés bu màgg, di séentu bés boo xamante ni wax dëgg Yàlla bés bu kawe la, mooy bés bi nga xamante ni mooy siyaare daaru 2025, war a nekk le 12 avril. Ñu di ko waajal nag ci wàccaay wu am am solo, ndax ku ne xam na ne siyaare daaru li fiy teew ci mbooloo takku na lool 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 lool. Ah, kuy séntu mbooloo moom nag ci bés boo xam ne bés bu islam la, da nga ko waajalee ay wàccaay yu am solo. Xalifa bi woote woon tey mbokki taalibe yi daje fii ci dëkk bi Daaru Kër Mor Xoroja Cissé ngir seetal dëkk bi ci mbale moo xamante ni wax dëgg li fi dalee dajee ci mbooloo takku na ngir seetal bërëb bi ba nga xamante ni dana méngoog ñi fiy teew si, ndax li fiy teew ci mbooloo bari na lool. Te kuy séntu mbooloo mu toll noonu war nga leen a préparer, waajal leen ci anam goo xamante ni guñ mucc ayib lay doon. Kon mel na ni bés bi tey wax dëgg Yàlla wàccaay bi foofu rek la jublu, di bés boo xamante ni bésub siyaar daaru le 12 avril 2025 moom la ñuy séntu. Kon su ko defee ñu ànd ak yéen ci seen média yi nga xam ne ñoo leen koy toppal di IMTV muy Iqra Média ak Daaru TV bu daaru ca kanam, fas yéene ànd ak yéen ci programme boobu incha allah. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax di ñaan xalifa bu sunu borom yàggal ko fi lool, loolu ko wéru jëm ak wéru xel ak mboolem njabootu Cheikh Moussa ak mboolem taalibe yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ànd ak yéen ci programme boobu incha allah.
Teg na ci ne teg naa ci fajuk xaajo, suñ ci defee liñ am lépp nañu wóor ne fajuk xaajo dootu teggeeku ci ñun. Ah, alhamdulilah, ñi ànd ak moom taxagut suñ borom def li ñu bëgg a gum ci taalibe yi, ndax ba léegi ay ndaw a ànd ak moom. Ndax am na benn taalibe moo sa tukk ci kanamam ne ko sëriñ bi jox ñu xam, jox nga ñu xam-xam ba mu doy, jox ñu milliards yi, jox ñu milliards yi, ñaanal ñu milliards yi. Sëriñ bi ne ko milliard baaxut, diw milliard baaxut, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko da nga gis ku denc milliard ci banque, denc ay milliards ci coffre-fort bi ci kër, def ay millions ci poosam. Soxna si xëy ne ko nijaay, mu ne ko ah, mu ne ko dépasse laa soxla, mu da wut fu mu ko amee. Mu ne ko wala nga gis ku denc ay milliards xëy naan poson. Kon bu fekkoon milliard da tax tedd nga am, teraanga am, kooko du naan poson, kële it du jaaxle ci dépasse. Mu ne ko mboolem ko ànd ak sëñ Touba faju xaajo nga xëy taxaw fii ne ñaan naa suma borom ba may ma taalibe yu bari yoo xam ne kenn ku nekk sa faju xaajo suñ borom nangul na ma ko. Kon nag yal na xeeg si tam fekk ñu fi, wala na gën a baawaan, ndax mu ngi ñëw, na gën a baawaan. Faju xaajo yi mu ngi ñëw, waaye na gën a baawaan. Ndaxte dañuy wax ne xaalis bu bëree te xam-xam amut, yàgg-yàgg borom xam-xam ci la jëm. Waaye bu fekkee ne alal ñëw na, fekk fi xam-xam, fekk fi yar, fekk fi teggiin, fekk fi xel mu rafet, mën naay dox. Kon yal nañu Yàlla defal loole darajaay sëriñ bi. Yal nañ toog ba kenn ku nekk su bis bi da jublu si nga xam gétt goo andi sax dikk gaare ko ci digg dëkk bi, ñëpp ne diwa ko andi, ndax yéene nañ ko. Waaye nag Màkk xëyut da Màkk, Tuuba xëyut da Tuuba. Keroog sëriñ bi lam ko ci tegal moo de ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko ci nguree fut ngeen nekk, ku nekk ci nguree fut du lu la neex nga góob. Waaye nag bisa ngi ñëw dana mokk, loo bay mu baax, su baaxee ngeen góob. Kon nag loolee moom nañ ci am yaakaar bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne xol seddati na guy, xol seddati na guy, ndax na ngeen ko daan defee ci dundam rek noonu rek ngeen koy defee, wala boog ni ko bàyyi daan defee ci seen dund, doom yi bañ dikkee noonu la ñu wutal rek. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yokk, yal nañ fi teew ay xati xat, xat mu dikk dàq ma paase, dara jaay sëriñ bi. Fajuk xaajo gi yal na ko suñ borom baawaanal, yal na ko suñ borom baawaanal, te Yàlla buñ ci gis suñ bopp, Yàlla buñ ci gis àdduna, buñ ci gis dara lu dul Yàlla kese rek, doole Allahu, dara jaay Cheikh Moussa. Jërë ngeen jëf.
Xam ne da ngeen a ñëw fii rek pour leerlu. Ah, sa wax dëgg Yàlla ñu itam sawar nañ ci, ndax ndaw kat buñ ko dénkee mbir mu koy doxal, waaw, wax dëgg Yàlla defe naa dina rafet, dina jekk. Waaw, wax dëgg Yàlla mu leeral ci fi mu ci toll. Muy comité boobu nga tudd, muy comité d'organisation bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy comité bi nga xam ne mooy organiser ziyaare daaru bi. Ñu ànd ceeg suñuy mag ak suñuy doom ak suñuy mag bi nga xam ne si Alaaji nga xam ne wax dëgg Yàlla bis bi rek moo tax mu bàyyi yitteem yëpp depuis Italie ñëw pour ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci njaaraamal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dëgg la, comité d'organisation fu ñu ko waxee fu ne rek am na lu nekk ci suuf, muy comité exécutif. Comité exécutif mooy comité bi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ñoom ñooy jël dogal yi. Ah, comité boobu nag ka ko jiite mooy xalifa bi nga xam ne moom moom mbiram, moom ak rakkam yi nga xam ne ñoo sa rëkk ci moom te jege ko, nga xam ne ñoom dañuy faral di ak taalibe yu mag yi nga xam ne daay dugg ak ñoom ci néeg di waxtaan ak ñoom. Ñooñu nag ñooy dem ba tënk mbir. Buñ tënkee mbir nag, ah, wax dëgg Yàlla jébbal ñu ko nag, ñun nag lii lañ bëgg mbir mi doxee, yéen jàppale leen ci. Ñun nag kon wax dëgg Yàlla defuñ lu dul jëfee ndigal rek, jëfee ndigal kese ci lañ nekk. Ah, wax dëgg Yàlla nag li ñuy faral di wax, bis bii moom mu jag amul lum ñu jaralut. Suñ bakkan bi jaral nañu ko pour mu jag, jaral nañu ko, ndax tamit ay kilifa buñ demee ba dénk la mbir, ah, mbir moomu nag wax dëgg Yàlla nga saytu ne lii mbiru Yàlla la, ah, sa mooy sa àdduna. Ah, wax dëgg Yàlla boo dee ab gor Sa bakkan dina la ko jaral. Bis bi nag ñun jaral nañu suñu bakkan bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne ba nga xel ñëw ànd ci ñun ci mu jekk, ubbil nañ la suñ bunt yëpp sans réserve, ànd ak yow liggéey yow ci anam yi mu gën a rafetee. Waaye nag képp koo xam ne yaakaar nañ ne yow da nga ñëw pour indi ci benn rëq-rëq rek, ah, ñu ne yow la ci terrain bi. Te loolu moom incha allah ñu ngi koy fagaru bu baax a baax a baax. Tey nag wax dëgg Yàlla bisu bale lañ fi woote woon. Wax dëgg Yàlla mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi daaru ñëw nañ, debi na waa Dagg Nduppu, waa Njaañeen, waa kër Mamou Seck, waa kër Mbangu, waa Mbudaay ak yeneen dëkk yi bi demee ni kër ga yi nga xam ne ñoom ñoo wër dëkk bi ñëw nañ. Waaye nag ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñooy ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom mention spéciale lañ leen def mooy waa Dimbuga, ndax tamit itam sori nañ, waaye nag bàyyi nañ seen yitte daf délégation bu am doole ñëw, parce que yi ah li may faral di wax rek, nit ku ne la nga def nañ la ko wax rek sa Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla gis nañ ne moom wax dëgg Yàlla lépp bépp liggéey boo xam ne gros travail lañ ko wax, liggéey bu mag ñoom def nañ ko, jël seen oto yi dugg ci biir kër yi, fumier yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jur gaa nga fa kiwoon ñu jël ko yóbbu ko ci tool yi. Kon ñoom ñu ngi leen jaaraamal bu baax a baax a baax. Mbale mi wax dëgg Yàlla avant 5 heures lépp mën na. Kon borom daaru wax dëgg Yàlla loolu duñ def lu dul sant Yàlla daal ne xam ne ndam moo am, ndax dëkk bi ñu am ni daaru nga woote wax dëgg Yàlla seetal ko, ah nit ñi xëy ñëw balaa ñuy wax 5 heures lépp mat, loolu sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, niveau bi de dëgg la, xam naa mbir mu ne dina am zaahir am baatin. Baatin bi moom mooy ñaanu sëñ bi ak liggéeyu sëñ bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla yittee ñi nga xam ne nag ñoom la ko dénk tamit itam bokk na ci, ndax wax dëgg Yàlla bi mbir mi xewee bees njëkk ñu def lenn, ah sëñ bi daa def délégation bu restreint ebel leen ci le sous-préfet de l'arrondissement, ñu dem toog ak le sous-préfet xamal ko dénk na ko bis baa ngi ne yëgal ko ko. Biñ ko ko yëgalee, ah wax dëgg Yàlla ñu ànd ci ak moom, mu defal ñu benn jour boo xam ne CLD lañ koy wax, ñi nga xam ne ñooy chef de service ci arrondissement bi yëpp ñu toog ak moom, kenn ku ne mu dénk la lam la ci war a dénk. Ab diir le préfet du département woote, ñu def benn CDD boo xam ne moom lañ ko seqal, wax dëgg Yàlla muy CDD boo xam ne macha allah kilifa yëpp ñëw nañ, mais kenn ku ne jël nga engagement wàllu sécurité, wàllu santé ak yeneen point yoo xam ne wax dëgg Yàlla mën nañoo toog fii sax di ko lim, mais ñoom kenn ku ne jël na engagement ba xel matal ko, ndax ñoom dem nañ ba reconnaître, dem ba xam ne bis bi wax dëgg Yàlla dépassé na national, international la. Ah firnde bi mooy ni mu ngi nii rek, sëñ Alaaji mii wax dëgg Yàlla ba Italie la bàyyee ko ñëw, wax dëgg Yàlla am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yoon di ñëw, ba mu may wax rek na ma fi ne ñu ngi programmé sax, am na loo xam ne bu sottee defe naa ñun dañuy bëgg jël suñu vol spécial boo xam ne ziare daaru laay doon, so loolu mun naa am. Kon nag au niveau national moom ñëppay waaj bis boobu nag ku koy organiser ku ne moom nag wax dëgg Yàlla di nga jël say matukaay bu baax a baax a baax a baax. Xam naa nag ah wax dëgg Yàlla ci gàttal loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ koy sànni suñ ci wax ji. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu prévention lañ koy tuddee, ndax tamit itam dafa am kàddu yoo xam ne dafa war a jiitu njëkk bis ba, ah pour waajal ko pour mën a jekk, ndax tamit itam diggante Passy ak Daaru mu ngi toll ci 12 kilomètres. 12 kilomètres yooyu benn piste la. Piste bi nag bi ñu ko defaree ak léegi mu ngi toll ci 3 at. Waaye nag wax dëgg Yàlla pratique ni ñu koy pratiquer dafa bëri, ndax dafa doon yoon boo xam ne yoon bu mokk la, ba fi ne état bi dafa xaw a avancé, fi ne dafa xaw a yàqu, ba tax na taalibe yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi bayeekoo bu demee ni Dakar, Mbour, Kaolack, Touba jëm ci Daaru, ku ñëw ba Passy, diggante Passy ak Daaru ci 12 kilomètres la toll. Lañ lay ñaan nga def ndànk bañ a yàkkamte, raam ak ci si jàmm, wàccee say pèlerin, wax Yàlla ñu ziyaare ziyaare bi ci jàmm, nga yebal leen raamaan ndànk ba génn Passy, ah wax dëgg Yàlla dem ci jàmm. Loolu moom ñu ngi ci yokk tamitam pont Foundiougne bi moom macha allah, ndax tamitam wax dëgg Yàlla at yee passé ñu bëri dañu daan def le contournement jaari ba Kaolack, waaye nag comme waxoon nañ ko daaw ñu beesalaat ko rek. Foundiougne moom macha allah diggante moom ak Fatick yoon bu baax la. Pont bi tamit mu ngi fa, pont boo xam ne la du am benn embouteillagement, facilement nga ñëw Passy ak ci Daaru. Kon daal loolu mooy loo xam ne ñu ngi ci doon sànni.
La ilaha illallah, Borom baax ya